Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 22 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Omar, tey la vendredi 22 avril 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay. Di nuyu nag waa Mbirkilaan FM, di Babacar Sarr, sama waajo, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax, moom ak waa Saloum yëpp yëpp yëpp. Di nuyu nag DJ moo borom Vice FM ba ca Gambia, di nuyu waa Gambie yëpp yëpp yëpp. Di nuyu nag suñu père Ndongo Cissé, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak gudd fan, Yàlla gën a wëral cër yi. Ak nag père Idi John, mooy père Lamine bi, waaye père Lutte TV la rek, ñoo ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziar, Omar.
Di ko siyaar, Boucar Ndour. Tey la 20e jour ci weeru koor. Yaakaar naa ne am na lu mu tombeel loo xamante ne ni ab cant la ak mbégte, di ci ñaan jàmm ak salaam.
Waaw, di si ñaan jàmm ak salaam rek. Maam Cheikh moom yaakaar naa ne farataaloon na 20e jour koor, waaye loolu lépp maanaam rek weeru ngëneel la, weeru bonus la, ni ñu koy waxee rek. Kon na si gars yi rek fexe rek jaamu si Yàlla la maximum, parce que lépp loo si jaamu Yàlla la maximum rek, Yàlla da koy fulandi. Gis nga sax suñu mbokku chrétien yi di wàcc di si joxe ay ndogu, te loolu yaakaar naa ne rek moom mooy wone dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ni rek maanaam tey moom lañ fi fekk suñu waajur yeeg suñu maam yi doon ko prôné. Kon nag yaakaar naa ne nañ gën a daal sax si jàmm, parce que jàmm si la lépp xaj, Omar.
Yaakaar naa ne am na solo, Boucar Ndour, ci la lépp xaj. Tey nag ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci làmb ji nga xamante ne nii amoon na fi 10 ans ci ginnaaw. Mu amoon le 22 avril 2012, stade Demba Diop. Balla Gaye numéro 2 moo doon jàkkaarloo ak Yaxya Diop Yékini, borom les 15 ans de règne. Balla Gaye numéro 2 def ja am jaar-jaar bu am solo ci wàllu làmb ba yegg si war a bëre ak moom. Ci bés boobu la ko Balla Gaye numéro 2 daal di détrôné ci ay secondes. Ñenn ñu ne ñaari jëli ci benn tàkkusaan, waaye loo ci mënti dégg, Boucar, combat boobu combat légende la woon.
Combat la boo xamante ni tey Yékini dootu ko fàtte, ay supporters am, Omar Diop, dootuñu ko fàtte, waaye Balla Gaye tamit dootu ko fàtte, waaye ay supporters am dootuñu ko fàtte. 22, 10 ans après, le 22 la woon avril 2012 ba le 22 avril 2022, mu nekk combat boo xamante ni tey ba léegi yaakaar naa ne tey day susciter polémique, day susciter waxtaan. Amateurs yi ba léegi dañuy sawar si di waxtaanee boobule combat, parce que enjeu yi ak ni combat bi déroulé woon. Yékini toogoon lu tolloog 15 at yoo xamante ni tey kenn daanu ko ci arène bi. Balla Gaye 2 ñëw nekk xale boo xamante ni tey ak fougue de jeunesse am ak gëm-gëmam, ñëw ne ko ne dama lay daan, ba mujjee def li nga xamante ni rek tey, Omar, loolu la wax. Yaakaar naa ne nekk na daal journée boo xamante ni tey lamb da koy waxtaanee ba jamono ji.
Làmb daf koy waxtaanee ba jamono ji, rawatina seen ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañu ko ñoom ñaari mbëri. Biñ ci gënoon a ràññee mooy bi ko Balla Gaye naan buur bu buy folleeku bu ne xam na li koy folli, waaye du ko neex.
Waaye du ko neex, waaye ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne combat la daal boo xamante ni tey liñ ci waxante woon yi si ëpp sax daanaka c'était juste rek pour jaay combat bi, parce que yaakaar naa tamit combat bi moo tolloon noonu. Waaye daal ak lu mën a xew rek, dafa mel ni, Omar, am na ñu àddu ci boobule bés.
Ki ci jiitu bokk na ci Lamine Golo, mu ne buñ doon bëri 10 combat ci bés boobu, Balla Gaye numéro 2 day daan Yaxya Jóob Yékini 10 yëpp.
Waaw, Balla Gaye day daan Yaxya Diop 10 yëpp. Loolu nag waxi Lamine Golo la, waxi coach la, mën nañ tamit ne waxi tamit ku far la rek, parce que amaana tamit donte tamit Balla Gaye 2 daanoon na ko, waaye Yaxya Diop Yékini nekk na mbër boo xamante ni tey, Omar, cuunewul ci bëre. Quoi qu'on puisse dire tamit, c'est un champion, un lutteur aguerri boo xamante ni tey il a fait ses preuves dans la lutte. Te tamit yaakaar naa ne wone na ko, donte Balla Gaye 2 bi mu ko daanee tamit ren bi Yékini def tey te teen daanu ko tamit, yaakaar naa ne Balla Gaye 2 def ko. Kon yaakaar naa ne foofu tamit foo ñi tamit di bàyyi xel ci côté boobu noonu, maanaam di analyser analyse boo xamante ni tey bu objectif lay doon. Donte Balla Gaye 2 daan na ko, waaye Yékini li mu def ci làmb, ni mu mën a toog kenn daanu ko, yaakaaruma ne tey mbër mun na toog at yu toll noonu tey te kenn daanu la par rapport ak fi Yékini tolloon. Waxuma nag mbër buy door a dugg di démarrer, comme supposons ay ñoom Reug Reug ñi nga xamante ne maanaam ñu ngi door a démarrer, mais maanaam dem ba toll fi mu toll, nekk au sommet ba pare tak fa ne kenn du ma daan, loolu yaakaar naa ne yombul woon. Balla Gaye 2 nag moo ñëwoon détrôné ko, waaye daal Lamine Golo moom si gis-gisam wala si gëm-gëmam jàpp na ne moom ki nga xamante ne moo di Yaxya Diop Yékini moom bu ñu bëre woon 10 yoon, Balla Gaye 2 daan ko 10 yoon.
Am na solo. Keneen ki nga xamante ne ni itamit moom ak Lamine Golo seen ay gis-gis wutewul wala demeewul fa wute bi soriwul, muy Bécaye Mbaye, mu ni amul woon mbetteel Ci défaite bi nga xamante ne ni Yaxya Diop Yékini am na ko ci kanamu Balla Gaye numéro 2.
Waaw, amu ci woon mbetteel. Loolu waxi Bécaye Mbaye la. Peut-être tamit il a ses raisons. Am na peut-être loo xamante ni loolu la si gis ba mu amoon yaakaar ne Balla Gaye 2 moom ak lu mën a xew dina daan ki nga xamante ni tey moo di Yaxya Diop Yékini. Dafa mel ni nag Bécaye Mbaye bokk na tamit si ñi nga xamante ni tey am nañ benn vécu ci làmb, am na lu bëri loo xamante ni peut-être dañ koy gis si làmb ci ay seetlu, parce que làmb tamit seetlu def si baax rek. Booy seetlu yu bëri maanaam di nga ko mën a gis si xel mu sell. Waaye ak lu mën a xew daal, Bécaye Mbaye daal nee na daal Yaxya Diop moom defetam boobu moom bettu ko woon benn yoon.
Yaakaar naa ne moom sax daan na def ay pronostic ci boobee combat ba sax des fois muy xaw a am ay tuuti problème ak Yékini ci yenn wax, parce que dem na ba Yékini ne ko: "Bécaye, bett nga ma."
Waaw, amoon nañ ci réeroo ci ay wax, ci ay cadre rek, waaye ni ma koy waxee la rek tey rek Omar rek, man moom muy mbër muy keneen ak keneen laa si yemale. Je ne suis pas l'avocat du diable, waaye ak lu mën a xew rek maanaam mbër bu gëm boppam Omar tey maroo di basé wu si ay détails wala ci ay suppositions tey même Bécaye Surtout kuy pronostiqué.
Surtout kuy pronostiqué.
Même maanaam tey Bécaye bu faroon sax, Bécaye moomul ndam. Ndam ni ñu koy waxee rek, Yàlla moo ko yor. Mbër nag am nga droit entraîner, waaj ak say mbokk, def li nga war a def yëpp yëpp yëpp, waaye bu Yàlla nee déet déet la, bu Yàlla nee waaw waaw la. Loolu moom mbër yi foo ñu si bàyyi xel, ay sportif foo ñuy doon ay sportif benn côté. Te yaakaar naa ne loolu yëpp ay malentendu lay jur yoo xamante ni tey te ba suñ jamono ji tey da nga ko gis si mbër yi, ay mbër yu moytu ay presse, di moytu journaliste fii, di moytu de gauche à droite. Te loolu yaakaar naa ne jëmalewul sport bi kanam te day frustré nit rek, parce que tey Omar am na loo xamante ne boo ko defee nit ki rek da ngay laal intégrité am. Kon mbër yi nañ gëm seen bopp. Nit Omar da ngay gëm sa bopp.
Nit da ngay gëm sa bopp. Ba tax na moom Bécaye daan na ko wax na ko: "Yékini, tu es mon ami." Fi mu toll nii futur bi daal dina juger loolu. Keneen ki ci àddu moom mooy Cheikhou Diakhaté. Nee na jàppoon na ni Yékini du nit boo xamante ne nii nit buy daanu la. Pour moom Yékini du mës a laal suuf.
Pour moom Yékini du mës a laal suuf. Cheikhou Diakhaté bi nga xamante ni rek moo nekk président école de Doudou Bakassar, moom nag jàpp na ne Yékini moom nekk na daal koo xamante ni tey mënuñu ko daan. Loolu nag yaakaar naa ne l'invincibilité moom peut-être mën nañ ne suñu borom rek daanaka mën nañ ne moo ko am, waaye sport moom, cadre sport moom, kuy daan ñu lay daan. Fii moom gisoo koo fi mbër bu ne bëri na ba daanu te daanuñu ko amul. Donte nag ay benn defet ngay dégg wala ay ñaari defet, waaye bëri ba bàyyi bëri te daanu moom Omar déggaguma ko ci làmb ji. Kon loolu yëpp yaakaar naa ne surtout nag rawatina nag làmb bi nga xamante ni tey sport de combat la nekk tamit sport boo xamante ni tey du science exacte ni ma koy waxee rek. Làmb moom ay aléas moom kenn mënu la ko wax, waaye daal Sékou Diakhaté moom si gëm-gëm moom foogutoon ne Yékini mbër dina ko daan.
Yaakaar naa ne am na solo. Yékini Boucar champion la comme ni nga ko waxee sànq, waaye Balla Gaye numéro 2 ndaanaan faq tëdd la, jàmbaar dëggantaan la te dafa doon lu bëri gi. Leneen li nga xamante ne nii fës na loolu ci biir journal bu suñu làmb muy Tapha Tine, ginnaaw bi mu boo gënee booloo gën a joxaat boppam public Bawol Bawol yi, li mu bëgg nag moom mooy defaraat li nga xamante ne nii moom la tardé ci làmb. Du ma ne sax tardé, waaye li ko jot a romb ci làmb la bëgg a dabu ci anam yoo xamante ne ni ay supporteram dinañ ci kontaan loolu.
Dina jafe nag lool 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 jamono jii nii, parce que Eumeu Sène libre pour mën a bëre ak moom te ama te fi mu toll moom Tapha Tine bii nii tey amateur yi seen bëgg-bëgg yëpp mooy maanaam mu bëre ak ki nga xamante ni tey moo di Eumeu Sène, te moo nekk combat bu jaadu, combat bi nga xamante ni tey mën nañ ne tey bu doon togg la tamit mën nañ ne ñor na. Kon loolu yaakaar naa ne pour mu rattraper retard boobu noonu muy wax te dina xaw a jafe, parce que kookoy adversaire potentiel am te kooku fi mu toll nii libre pour mën a bëre ak moom Omar. Yaakaar naa ne loolu dina ko porter préjudice, dina ko yàqal, dina ko gàllankoor.
Yaakaar naa ni bu ci promoteur bi Gaston Mbengue àddoo, peut-être mën na ko yombalal.
Peut-être, wala peut-être promoteur bi tëggu ko, wala peut-être Gaston bi nga xamante ni tey moo engagé Eumeu Sène, peut-être mu bëgg a tëgg Tapha Tine, tëgg ko boole ko ñoom ñaar ñu bëre en attendant, parce que Tapha Tine bu naree xoor wala Eumeu Sène bu naree xaar ba 2023 pertement la ci moom, waaye Tapha Tine tamit bu naree xaar Eumeu Sène ba booba tamit dina métti lool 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 ci moom. Te gis nañ ne combat royal bi parewoon, parce que combat royal bi buñ pare woon sax ñoom moom mën na fa am adversaire.
Yaakaar naa ne ci kaw moom Tapha Tine instant bi seul contre tous la fa, ñëpp la fay bëreel, def na li tax mu war a bëreel ñëpp. Aliou Ba mooy décortiquer combat bi war a am le 15 mai diggante Baye Mandione ak Zarko.
Diggante Baye Mandione ak Zarko, Aliou Ba nag bëgg-bëggam rek mooy Baye Mandione moom bu ñëwee moom na namu loxo yi rek fas yéene jàkkaarloog Zarko, xeex ak moom lu mu am jël. Waaye nag nit ñi naan ko fóotal mbëtt roccil bar. Waxi Aliou Ba nag, waxi Aliou Ba tey si jëmale ko si Zarko mooy maanaam tey newut doole rek fexe jàppanteeg Baye Mandione, parce que jàpp na ne bëri moo ko arrangé, lutte pure moo ko arrangé. Kon nag yaakaar na ne combat boobu noonu Omar du mën a yomb.
Combat boobu du mën a yomb, waaye keneen ka nga xamante ne ni déposé na lettre de démission muy président wala ki fi nekkoon président école de lutte Balla Gaye numéro 2 di Moussa Ndiaye.
Waaw, di Père Moussa rek moom nag fi mu toll moom déposé na li nga xamante ni rek moo di démission ginnaaw nag ay at yu bëree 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 bëri yoo xamante ni tey Omar nekk na ko rek si fi nga xamante ni rek moo di njiital école de Balla Gaye. Joxe na daal démission ak lu mën a xew nag yaakaar naa ne combat la daal ndax maanaam jëf la daal boo xamante ni tey bu ànd ak humilité la, parce que booy jiitee dara tamit ba te loolu nag c'est rare nga ko gis sénégalais. Ah, sénégalais maanaam bu jiitee dara nekk njiit ba jékki-jékki rek dem bindal boppam démission ne de bàyyi, c'est très rare c'est sénégalais.
Nguur dafa neex di.
Sénégalais moo bëgg nguur, bëgg njiit.
Youssou Ndour digganteem ak Caatu Daawda Fall.
Combat la boo xamante ne nii combat de risque la pour ñenn ñi ci Caatu Daouda Fall, waaye combat la boo xamante ne ni dañ ne Youssou Ndour dafa war a wane ni mi ngi fi ba léegi bu écurie Lébu gi. Moo tax nag mi ngi avertir bu baax a baax a baax Caatu Daouda Fall.
Mu ngi avertir bu baax a baax a baax a baax Caatu Daouda Fall ak lu mën a xew rek. Moom Youssou Ndour bi nga xamante ni tey champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey yaakaar naa ne làmb mu ngi koy bàyyi xel ba léegi léegi léegi. Ak dafa mel nag journal bi dalal na ko ci xalima nag Abdoulaye Dieye. Li muy xamal Caatu Daouda Fall nag mooy que ne dafa ñëw rek pour jël li nga xamante ni rek moo di revanche am, parce que yaakaar naa ne dafa nekk koo xamante ni tey ay bëgg-bëggam daal mooy jël revanche daal ginnaaw at yi nga xamante ni tey toog na ko te bëriwu ko. Waaye nag gis nañ retour bi nga xamante ni tey bi mu ko defee teg la ñaari victoire yu am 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 solo. Moo tax nag Caatu Daouda Fall mi ko jël moom mu ngi koy dankaafu.
Mi ngi koy dànkaafu bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ni làmb la joo xamante ne nii Boucar, làmb jo am am solo la. Li gën a fës ci journal bi nga xamante ne ni moom mooy Record, mu Yékini Junior moo yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci guy gi. Nee na guy gi moom xelam ak xalaatam du ko puus mu ko pour mu jël ko pour bëreek moom.
Xelam ak xalaatam du ko pousse pour mu jël ko moom. Loolu ay wax Yékini Junior la, waaye tey guy gi tamit bu amee staff tey Omar du fi mu toll nii du bëri ak Yékini Junior, parce que Yékini Junior depuis 2018 la gëj a bëre, jóge si défaite, te depuis loolu tam dafa fàq dem États-Unis tëdd. En tout cas li leer ba leer mooy kon Yékini Junior bi tey Omar am na si ay adversaires potentiels yoo xamante ni tey bu ñëwee ñoom la fi fekk pour war a mën a bëre ak ñoom. Moom ak Quench combat la bu jaadu boo xamante ni tey combat amateur la, combat bu jaadu. Pourquoi pas moom ak Diène Kaïré bu ñibbisee? Waaye ak lu mën a xew bu ñibbisee moom am na fi ay adversaire ba si sax Moussa Ndoye, ça dépendra rek. Waaye daal ak lu mën a xew moom yaakaar na ne guy gi moom fi mu toll ak fi mu toll ci làmb nii tey ci kaw lay xool, waaye nekkatul pour may boy chance, parce que boo gisee moom ak Reug Reug dafa may woon chance, gis nga li ko si fekk. Kon yaakaar naa ne moom li ñuy naan rek sa loxo moom boo ko joxee lakk moom doo ko joxe waat Omar.
Bàyyi ngaa laq ci àdduna. Leneen li nga xamante ne moom mooy programme drapeau du chef de l'État bi war a am le 6 jàpp le 8 mai. Ki nga xamante ne ni moom mooy le président du CNG Bira Sène, journal bi daal dina ko ciy fësal moom.
Waaw, journal bi daal nañu koy fësal rek. Père Bira Sène ñu koy nuyu de passage rek, ñu ngi déggante léegi au téléphone. Mu nekk nag suñu père, suñu xarit boo xamante ni tey Omar tey yàlla def na ñuy déggante. Waaye nag des fois nit ñëw naan ma Boucar moom ah des fois CNG, ma ne leen ñun moom liggéey rek lañ fi nekkal, ñëpp lañ fi nekkal. Mais nag père Bira moom dañ koy nuyuwaat rek, di ko ziar waat de passage, di ko ñaanal yéen bi oyof, parce que tamit nekk na nit koo xamante ni tey Omar gis na ko ku am sens de l'écoute la, te boo ko woowee jotoo ko sax bu ñëwee moo lay rappelé. Te loolu yaakaar naa ne humilité la, simplicité la boo xamante ni tey c'est à magnifier. Di ko ñaanal rek yéen bi oyof. Drapeau du chef de l'État nag la ñu wax ren Diourbel ñoo aaye. Mu mel ne nag tey am na ay changements yu am. Gis nañ sax barki démb àndoon na ak le ministre des sports Matar Ba, demoon foofu noonu def benn visite de proximité si préparation yi nga xamante ni rek ñu ngi koy waajal. Ak lu mel ne xaw nag am na ay changements yu am. Beneen changement bi mooy ci li ñuy naan rek retour de la compétition open, mooy maanaam tey mbër yi nga xamante ni après dañ leen di mayaat chance ñu ñëw dugaat ci biir compétition bi, parce que loolu gëjoon nañu ko gis lool lool lool. Da leen di permettre yenn catégorie nga xamante ni tey ay plus de 86 kilos ak 100 kilos dinañ mën a ñëwaat dugaat beneen maanaam compétition boo xamante ni dañuy bëriwaat seen biir, def comme genre mbapat, genre tournoi. Loolu tamit day neex lool loolu Omar. Ak tamit catégorie bi nga xamante ni tey 120 kilos lañ ko limité woon, léegi bàyyi nañ ko ba plus de 120 kilos. Boo gisee ay ñoom Thiaka Faye, ñoom Franc, ñoom Doudou Sané, li tax at yëpp mënuñu woon compétir yu mel noonu la woon. Waaye gis nga ren Doudou Sané bokk na, ah Serigne Ndiaye sax ren tamit bokkaat na, parce que loolu tamit bokkoon na si li tax mënuñu woon a compétir, parce que mbër yu bëri loolu da leen daan yàqal, parce que boo doonee plus de 125, 128 di wàññi sa poids ay 7 6 kilos pour 3 jours yoo xamante ni tey pour nga rattraper ko day métti. Moo tax mbër yu bëri daawuñu si mën a bokk. Waaye ak lu mën a xew rek, final si nag léegi par individuel la ñuy njëkk a def ko final équipe, parce que dañu gis ne gars yi bu ñu defee final équipe en général rek pour ñu ñuy seetaan final individuel yi sax day jafe. Moo tax léegi ñu changé yooyu noonu yëpp. Waaye daal ak lu mën a xew daal gis nañ ne daal ñu ngi def ay changement, ay coppite yoo xamante ni tey luy jëmale làmb kanam la. Di ko félicité moom Bira Sène, di félicité tamit Père Manga 2 bi nga xamante ni tey moom la ñuy dénk lutte simple bi, waaye di félicité Maysa Ndiaye, ñoom Issa, équipe bi yëpp daal ñoo leen di félicité, di leen encouragé, di leen naan daal ñu redoubler d'effort, donte nag ñu ngi liggéey, ñu ngi jéem, il s'efforce. Waaye daal li ñuy naan ne fas fas moom lu mu daw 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 tamit faaw ñu koy labali.
Làbbali fas taxut a fas a raw.
Waaw, fas nga sa kanam. Waaye tamit beneen séer ba beneen langaatam dana naam fas tam lu mu daw daw dam tamit maanaam nga yokk ko quoi.
Waaw, fas lu mu daw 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 des koo gën a làbbali.
Waaw.
Mu gën a daw.
Mu gën a daw, waaw.
Yaakaar naa ne am na solo.
Am na solo Omar, di la bëgg, di la nuyu, di la ziar, di nuyuwaat mbokk Sénégal yépp rek, di fi ñaan jàmm ak salaam, ah di ko ñaanal ñëpp nag. Waaye nag ah Père Manga 2, Alex Ka, Malick Ngom arbitre, gisuma suma ngalax daaw, gisuma ngalax ren, gisuma ngalax. Waaw, te samay waay lañ, ñi ma lim ni samay waay lañ, waaw.
Da nga woor nii de wala guddi gi nga ko soxla?
Non, dama wooroon, mais au moins guddi gi di nga mën a jàppale si ngalax bi. Man daal kenn moo ma may ngalax, kenn kese. Kenn kese.
Gu jigéen la.
Kenn kese daal moom, kenn kese moo ma may ngalax. Omar di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm incha allah.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 Mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.